Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Dénkuñu xewiñu ñëpp nañu àgg suuf. Dafa ko tàng ndax baas mën a am ngelaw tuuti. Fu waay taxaw ñu lay ñaan nga àgg suuf. Ñëpp nañu àgg suuf. Mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla ci dogalam bii wàccee si ñun tey. Ñu ngi waxee si kàddu ki nga xam ne tey moom moo ñàkk njabootam, muy Seexa Zeyda Nene Thiam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu bàyyi dimbalee xamal ñu jalaal ak jamaal, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un si suñ musiba wii muy suñ mbokk Moussa bi tey. Ñu ngay gërëm njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim gépp nag. Wallahi yéen a mat a àndat, bàyyi mat a àndat ak njabootam ña mat a àndat. Yéen a xam kóllëre, yéen a baax. Ñu leen di gërëm, di leen sant seen taxawaay si ñun. Dale ko ci xalifatul am Cheikh Modou Mahi Cheikh Ibrahima Niass, imam al akbar Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé, porte-parole pays bi Mawlana Cheikh Modou Mahi Seydi Ali Cissé ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim gépp. Li tax njëkkee foofu, seeni ndaw nga nii toog. Bu Cheikh Mamadou Siraju Diin Cheikh Ibrahima Niass teewee, teew na fi mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim gépp gépp, mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim. Zeyda Nde Aïssatou bintu Cheikh Ibrahim su teewee, ute fi magam soxna Roqiyatu bintu Cheikh Ibrahim ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim gi jigéen gi yëpp, muqaddam yi àndoon ak baay ki nga xam ne mooy buntab Cheikh si baay di Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Xalifa ma ngi nii teew di Cheikh Ibrahima Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall. Njabootu maam El Hadj Abdoulaye Niass gi yëpp a ngi fi teew. Kër maam Cheikh Serigne Mbaye ñëpp a ngi fi teew. Kër suñ baay Cheikh Madame Cheikh Ibrahim ñëpp a ngi fi teew. Kër suñ baay Alhaji suñ baay Cheikh Ahmad Tijani Al Khalifa ñëpp a ngi fi teew. Kër suñ baay Alhaji Ousmane Fati ibnu Cheikh Aboubacar ibnu maam Alhaji Abdoulaye Al Kabir ñëpp a ngi fi teew. Muqaddam yi si Kaolack ak si Dakar ñëpp a ngi fi teew. Muqaddam yi yëpp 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 ñu ngi fi teew. Su ma tuddee Cheikh Abdou Ndaw sa Dakar, tudd Cheikh Abdou Aziz Ndiaye, tudd naa mbooleem muqaddam yi bay ko Dakar yëpp ñu ngi fi teew. Cheikh Baye Fall Zeynabu ibnu Cheikh Ibrahima Fall, bismillah aksil. Cheikh Mamadou Mahi ibnu Cheikh Mamadou Makki ibnu Cheikh Ibrahim nga xamante ne bii ni kenn suñ biir kër mu ngi fi teew. Njabootu muqaddam yi bàyyi yëpp yëpp ñu ngi fi teew. Njaboot ak maam Seydi Aliou Cissé, njaboot ak maam Cheikh Serigne Mbaye. Serigne bismillah. Pour fu mu toog bismillah, nañ ko may fu mu toog ndax tànk yi léegi dafay métti ci mag ñi. Nañ ko def fu mu toog. Serigne bismillah àggal.
Bàyyi ko mu téye ko moo gën a bàyyi bàyyi maa mu téye ko dana baax.
Njabooti muqaddam yi nga xam ne ñoo àndoon ak baay, dale ko Seydi Aliou Cissé ak mboolem muqaddam yi àndoon ak baay, seeni njaboot ñu ngi fi teew. Njabootu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ahlul bayt, Chérif Cheikh Ahmad Tidiane Aïdara mu ngi fi teew.
Cheikha nee na jërë ngeen jëf. Xamul lu leen di fayee, da leen di baxee Yàlla. Ndax ba lii xewee dem ba léegi, kenn kenn noppaluwut. Ñëpp a ngi bàyyi seen yitte, ñëpp a ngi bàyyi seen yitte ngir mbir mii bañ jiba boromam tey. Nee na moom njabootu baay man leen a fay, ndax ñoo ko bëggal seen bopp, ñoo ko yaatalal seen bopp, ñoo taxawal njabootam. Nee na mu leen di gërëm, mu leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fayanteeg yéen.
Amiin.
Di gërëm ki nga xam ne ñaari tànk la fi teewee, muy suñu di yaay Seydi Aliou Diallo, gën xam si Papa Gorko Diallo. Man na fi teew, teewul boppam, waaye teew leen imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé. Mboolem ku fi teew gis nañ la. Waa Guinée Waalo si njiital Baye Thiam, Oustaz Baye Thiam, gis nañ leen. Mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju si kër gi ñëpp gis nañ leen. Dafa guddi ci ajuma la te xadara bi léegi moo war a commencé, moo waral buñ defee présentation yii dañ jox kalifa yi ñu waxtaanal ñu, ñaanal ñu Yàlla. Waaye ñu ngi gërëm nag presse bi, mboolem presse bi, mboolem presse bi ñu leen di gërëm. Presse bi nga xam ne ñooy Madina Média de la Fayda, ñoom ñëpp ñu leen di gërëm, di leen sant ci seen taxawaay bu rafet. Di gërëm mbokki Moussa Biteye yi nga xam ne ñoo juróom Moussa Biteye si wàll ak ndeem ak si wàll ak baayam. Di gërëm ay xaritam yëpp, di gërëm ay dëkkaaleem, di gërëm ay xamaaleem, di gërëm waa bitim réew yëpp, dalee ko si Amérique. Mboolem Amérique woote leen téléphone, Europe, Asie, ñëpp woote leen téléphone. Ñu leen di gërëm, di leen sant, ñu leen di seeni teraanga, yéen Yàlla fayante ñoom.
Amiin.
Ñu ngi gërëm sang yi yëpp nag, di gërëm ki nga xam ne teew na fi ñaari tànk, teew na si tànk taalibe di doom si kër gi, muy le président conseil départemental bu Kaolack, honorable député, président ADS du Sénégal, monsieur Ahmed Youssouf Bengelloune. Ñu ngi koy tatagal ndax taalibe la, waaye Yàlla ko jox doomu tànk yooyu. Di tatagal rakkam docteur Bengelloune, di tatagal mboolem autorité yi nga xam ne ñoo fi ñëw, ñëwee fi si état. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Sang yi, ngeen baal ñu, ñun ñu ngi waxee si làmmiñu président daayira fédération daayira bi yëpp, muy Alhaaji Saliou Lo, di waxee si kaddu Cheikha, moo waral wax ji gudd. Rawatina Muniru Ñang, waaye rawatina Muniru Ñang mi nga xam ne ku ne xam na digganteem ak Moussa Biteye. Bi lii xewee démb, da fekk Cheikha doon tukki, ñu ànd ak moom ba Dakar, waaye ñoo mujj dëppaat ñëw ngir mbir mi. Ba ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di dalal waa Kooci, suñ sëriñ, suñ yaakaar, di Cheikh Baye Fall Zeynabu ibnu Cheikh Ibrahima Fall. Ñu koy tatagal ci place bi ndax Moussa jaxasoo na ak la moom lool, ñu xam si dara. Ñu ngi gërëm bokk yëpp, di sant bokk yëpp. Benn kàddu la ñuy mottali, joxe micro yi, mooy Cheikha Cheikh Ahmad Tidiane Kitaan mi nga xam ne tey moo mag ci njaboot ak yaa fan ñang, di magi Moussa Biteye ak ay magam ak ay rakkam yëpp. Nee na ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Mu ne ñaari waajur moo xam, ki sukk jur ak ki sukk defar. Mu ne Moussa mii yaa ko defar, ñoom yaa leen defar bu dema Mawlana Cheikh Ibrahim. Nee na seen ak taalibe dafa gën a xeesalaat bés ni tey. Du ma sa arrière mukk, du ma sa yokkat mukk, du ma sa dellu gannaaw mukk. Lépp loo nekk nekk sax yow. Kàddu yii dama koy bante woon, ma war koo wax. Nee mu leen di gërëm, mu leen di sant, di sant waa Coof ak yëpp, di taragal Serigne Daara Souleymane Ndiégène ak mboolem imaam yi gox bi yëpp, imaam Mohamed Silla, imaamu Kër Gan, gis nañ ko ñu taragal. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant. Suñ toppee kàddu yi guddi gi dafay gën a dem. Ñu jox kàddu yi kalifa yi, ñu waxtaan, ñu ñaanal ñu Yàlla. Sëriñ bi Cheikh Amadou Siraji Din Cheikh Ibrahima Niass, ñu lay gërëm.
Lu ñu xewle ñoog yow. Muy bànneex ñoog yow. Muy naqar ñoog yow. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Di ñaan Yàlla kër yi teew yëpp, yëpp. Ndax taalibe am na droit ñaanal sëriñam. Ndax suñu sëriñ Cheikh Baye Fall Sëriñ moo wax mu ne sëriñ bi teen la. Taalibe moo si naan. Bon taalibe moo sañ a wàqi teen bi. Moo waral taalibe sañ a ñaanal Yàlla sëriñam. Ñu ñaan Yàlla suñu sang yii, Yàlla defal leen wér ak fan wu gudd. Ñu ngi gërëm mboolem këri diine yi. Waa Touba teew nañ fi. Waa Tiwaawoon teew nañ fi. Waa Thiénaba teew nañ fi. Waa Njaasaan teew nañ fi. Mboolem kër diine ñu leen di gërëm. Di gërëm suñu waa kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Xalifa Maam Khalifa Niass, muy Cheikh Tidiane Oumayma Niass. Gis nañ ndawam. Di gërëm suñu waa kër Baye Alaaji Aliyaama Niass sa Bulayda. Gis nañ fa Mamadou Khalifa Niass muy doomam. Gis nañ ko. Ñu ngi gërëm bokk yëpp. Di sant bokk yëpp. Di leen ñaanal Yàlla. Di sàkku si ngeen ñaanal ñu Yàlla suñu sang bii muy Cheikha. Ndax naxuñ ñu si Baye Niass. Baye la ñu bëgguloo. Xidmal Baye la ñu xiir. Jublu si njabootu Baye la ñu xiir. Ñu ngi sàkku si kalifa yi ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko fan wu gudd ànd ak wér. Defal ko mboolem njaboot mu ànd ak yëpp. Ñun Baye mooy suñu lépp, tey ak ëllëg. Damay wax ne ku Baye génn si yow nga nekk zéro. Lu waay di lappi lappee wala lu waay di cëppi cëppee, Baye rek la. Su Baye génnee si yow nga nekk zéro, doo dooti dara. Lépp Baye la. Bon nañ jox cër njabootu Baye gi, muy doom yi, sët yi ak njaboot gi yëpp ak mboolem taalibe yi. Lii la Cheikh a santaane, lii la santaane ci ñun, lii lay dénk mbokk taalibe yi. Yal nañu si Yàlla dimbale, yal nañu si Yàlla dimbale. Baye amuñ fayam de, Baye amuñ fayam. Ndax dëj bii ni méttee, nekk damm-damm, ñëpp ne dégg, Baye rek la. Jërëjëf Baye Niass. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bachir Niang mu ne Ibrahima Gueye DG Alfayda dafa def délégation 10 nit ñu wutu ko fi. Ñu ngi koy wax jërëjëf, yal na ko Yàlla fay.
Mbooloo mi, sëriñ bi Cheikh Sirajuddin mu ne mu ngi sant Yàlla bu baax. Mu ngi julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Mu ne ñëpp ñu bokk wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ne muy jaale mbokk mu baax mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo, di kenn si ñun, di doomi pee bi wala sax di doomi Baay Ñas. Mu ne mu ngi koy jaale mbokk yëpp, waaye di si xaasal ki nga xam ne moo ko yar, muy Seyda Yaneena Thiam. Mu ne mu la ko jaale bu baax, di ko jaale njabootam yëpp, di leen di masaw, di wax ne àdduna nii rek la, demal ma ñëw rek. Muy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xareel àjjana, yal na ko Yàlla wutu gannaawam fi mu ñu fare woon, yal na ñu fa Yàlla fare. Barke Baay, comme que ajuma la, ñu wax mbooloo mi ku nekk jàng Fatiha, tëjee ko ñett salaatul Fatiha, ñaana ko Yàlla, ñaana mbooloo mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërëjëf Baye Niass.
Kam pour récupérer micro bi, dégg
Programme Sine Saloum ñu ne teew na fi. Photographe bu Sine Saloum, photographe bu Sine Saloum yi ci turu Aliou Mboup ñoo andi enveloppe boobu. Mu ngoog. Rajo Baye FM it teew na fi. Mboolem média bi.
Liggéey bi mu yoroon ñëpp la ci yemale woon. Bëggoon na lu baax, daan def lu baax, ba Yàlla jël na ko, dem na. Ñaan Yàlla, Yàlla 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 ubbi ci média bi, rawatina ci Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahima. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla jagal, ñu koy jaale mbooleem média.
Est-ce que dinañ mën a am wala yow yaa ngi ci liggéey bi? Waaw, interview bi.
Kooku moo nekk sëñ Omar Ousmane Fati Niass, nga xam ne ni imam la, sëriñ daara la, jàngalekat la, moo doon def seede yi nga xam ne ci Moussa Biteye Kossy TV, mu nekk koo xam ne yàgg na jëflante ak moom.
Ñëwal ni, ñëwal ni.
Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy yeewoo di sant ak naqari. Lii nag suñu neexee ñu ne lu neex la, suñu neexee ñu ne lu naqari la, waaye Mawlana Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy suñu sëriñ yar nañu ba nga xam ne lu neex ak lu naqari yëpp ci Yàlla lañ koy delloo. Su naqaree, suñ gëlëmee, ci Yàlla lañ koy delloo, su neexee yi tamit ci Yàlla lañ koy delloo. Ñu ngi tàggoog jaam boo xam ne kenn la ci jaam Yàlla yi, kenn la ci jëwriñu Mawlana Cheikh Ibrahima. Ndaw la ci ay at, waaye itteem ak bëgg-bëggam ci Yàlla ak lim mos ci Yàlla ak doxam ci seyru ci Yàlla, fu kawe la àgg. Loolu nag, métier mi mën naa am ku koy xool da ngay xool ci métier mi rek, jàpp ne métier mi la, waaye moom li mu doon yëg ak li mu doon doxal, ñun ñi nga xam ne jonjoo nañu moom, à part boo xam ne teg na appareil fële, liñ xam ci moom mooy bëgg Yàlla ak bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima. Loolu la doon dund. Loolu nag képp koo xam ne jege nga ko, waa média xadara bi ñëpp xam nañ loolu, ñi nga xam ne ñoo ko daan liggéeyal. Sëriñam Cheikh Yane ne moom ñu koy jaale. Moussa Biteye daal, suñ doon wax ci moom, danañ jeexal bés bi yëpp te duñu wax ci moom sax kaari gi ci moom. Liñ xam ci moom bëri na, waaye lépp dafay dellu ci Yàlla ak bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima. Ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyal, ñoom xam nañ li may wax nii, ñoom ko gën a xam. Ñu ngi koy yëg ndax xam nañ suñu diggante man ak moom. Loolu nag, nit Yàlla la woon boo xam ne métier mi daf koo defoon moyen boo xam ne ay wasaay lañ doon jaar rek, waaye li mu doon xeeñtu ak li mu doon bëgg ci pays bi ak développement ak fexe ba nga xam ne pays bi dana jëm kanam ci image, ci lépp loo xam ne rek dafay taaral Mawlana Cheikh Ibrahima. Mu nekkoon nit koo xam ne nit ku fiir la ci Mawlana Cheikh Ibrahima. Moussa Biteye dafa fiiroon ci Baye ba nga xam ne su déggee lépp loo xam ne laal na pays bi rek, laal na xadara bi rek, li muy njëkk a def rek mooy fexe na organiser émission pour seet ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam pour ñu weddi tuuma boobu nga xam ne teg na. Kon défendeur la woon ci xadaratu Ibrahima. Yàlla nag moo am ay meloom, moo am ay feeñuwaay. Ku nekk am na nu mu lay nëbbee. Ku ko gis rek caméra bi la lay nëbbee, mooy kii caméraman la. Waaye nag nit Yàlla moo nekk ci gannaaw caméra bi. Te lépp lu muy da nga gis mu song ay mbir yoo xam ne da nga xam ne lii defee ko kàttan, waaye lii kàttan Yàlla la koy defee. Ndax jaam bi dafa war a dem ba nga xam ne romb na jeexit yi, àgg ci borom jeexit. Moo Moussa nag loolu la doon dund, moom nit Yàlla la woon. Soo gisee suñu xaritoo fii, parce que ci Yàlla la ñuy waxtaan, bu ñu wéetee rek mbir Yàlla la ñuy wax. Moom Yàlla la bëgg. Cheikh ne loolu ci la ko yar, ci La ko nàmpatal xidma njabooti baay gi, loolu ci la ko xiir ba nga xam ne amul ci xàjj ak seen. Ñi maa ngi gërëm waa Média Hadara yëpp, sama nijaay Pape Makhtar Diop ak ñoom Bachir Niang ak ñoom Bara Universel Média, waa Kossy TV. Maa ngi gërëm Dramé. Dramé tamit xaritam la woon boo xam ne xaritam bu ko jege la, moom itamit daan na ko dimbale ci liggéey bi. Ku lim jum, Cheikh Ndiaye, ku nekk rek, ku nekk ku ñu doon gërëm rek doo da nga doo jeexal, ndax ku ci nekk rek da nga gis ne man yëg naa jege bu mu ko jege, te lépp Mawlana Cheikh Ibrahima. Ñu ngi tàggoo jëmm ju baax, jëmm ju ku bëgg bàyyi, boo xam ne pièce la boo xam ne mënta ñàkk ci xadaratu Ibrahima. Yàlla ñu ko Yàlla jangal, ndax volonté am ak itteem tax na ba nga xam ne soo seetaanee Kossy TV da ngay foog ne budget bu rëy moo ne ci gannaaw, da ngay foog ne ay plateau yu rëy, da ngay foog ne ay studio yu mag, da ngay foog ne ay budget xaalis. Fekk himma ak dëgg-dëgg moo tax Baye di wax ne jaam yi da ngeen góorgóorlu am itte. Nekk itte doomi aadama moo raw jeexital yi ñuy gis yëpp. Doomi aadama mën naa dem ba itteem not lépp lu sori, mu not ko ba mu nekk lu jege. Kon loolu ci ngay xamee ne kii di Moussa Biteye itteem ju kawe dem na ba nga xam ne léegi ci àddina bi Kossy TV suñ koy dégg dañu foog ne lu rëy a rëy la. Fekk léeg-léeg dafay luyee AC di wàcc, di yéeg, di daw, di dikki, di sonn. Léeg-léeg mu dem ci programme du am lu ko jokkale pour mu ñibbisi, mu nekk fa ba mu naaj, fekk amagul lu ko indi. Waaye soo gisee image yi muy jox nit ñi ak li muy liggéey ci Yàlla ak itte bi mu koy defee, da ngay foog ne lii ay moyens yu bëri moo tax. Loolu nag ku nekk war na cee jàngee. Nañ góorgóorlu am wasila, am sëriñ. Nit dafay ut lay, nit dafa war a ut lay, ut lay ci àddina. Ku am problème da nga oo avocat pour mu lay. Loolu la amee ci mbir Yàlla. Loolu moo tax Yàlla di wax ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Am na bés boo xam ne ku ci nekk sa imaam la ñuy oo mu seedeel. Looloo tax nit ñi di ut wasila. Ku nekk dafa war a ut lay pour bés boo xam ne yawma yaqumu naasu li rabbil alamin, yawma tujza kullu nafsin laa zulma al-yawma, yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi wa yaqulu yaa laytani lam attaxiz fulaanan xaliila. Kon ànd ak nit ñu baax, ànd ak nit Yàlla, loolu Yàlla dafa la wax ne nga ut lay léegi, ut ñoo xam ne ñooy nekk sa lay ëllëg, ndax koo ànd ak benn waxtu rek Yàlla dana laaj seen diggante, rawatina nag koo xam ne da nga ànd ak moom sa dund gi yëpp ci Yàlla. Kii nag képp ku mu àndal rek Yàlla moo taxoon mu ànd ak yow. Loolu nag nekk na lay ci bés bi ba nga xam ne tey gis nañ fi waa Médina yëpp ñu ngi fi teew, jógee fu nekk. Gis nañ ñoo xam ne ci naaj bu tàng bi ay mag yoo xam ne fu sori lañ doxee ñëw, te mën naa am mosu ñoo waxanteeg moom sax ci loxo, waaye gis nañ ne kii ku awoon ci yoon wi. Damay wax toujours ne ku aw ci yoon wi, Yàlla daf lay ebalal ay soldaar ñu di la garanti. Waaw, soo awee ci yoon wi, li ñuy wax ñu ne ku nekk ci yoon wi rek Yàlla daf lay booleeg ay soldats yu lay garanti. Soldats yooyu bokk na ci jaamu Yàlla yoo xam ne suñ xamee ne yow yaa ngi aw ci yoon bi, ñu ngi wéet di la ñaanal Yàlla te yow yëgu ko. Loolu garanti bu rëy la. Moo tax ñëpp nañ góorgóorlu ñu jëlee ci dars ci waa ji nga xam ne jógee na fi. Atam yi bëriwul, amutoon xaalis naam, du ne askanam dañ koo xam ci askan, waaye tey fii soppeeku na xadarati Ibrahima yi ba nga xam ne soo xoolee rek, loo xool rek mu fàttali la bàyyi, loo xool rek gis jeexital yi bàyyi. Loolu dafay tegtale ne dëgg-dëgg bàyyi li mu doon wax, ku aw ci yoonam rek, ku ko liggéeyal rek dana la ko fay ci àddina, dana la may texe ëllëg àllaaxira. Kii nag su ko doon wax fii du jeex, waaye ñu ngi koy jaale xalifa bi, di ko jaale mboolem, di ko jaale imam, di ko jaale Cheikh Mouhamadou Mahi Cissé, di ko jaale Cheikh Mouhamadou Makki, moom itamit dafa fekk mu dem Dakar doon seeti docteur, moo tax ñëw, waaye yóbbante na ay njaalam. Ñu koy jaale mboolem waa xadara bi. Kii daal kenn la koo xam ne ñëpp ko ñàkk. Waa média xadara bi nag spécial tey ñàkk ngeen benn pièce boo xam ne pièce bu amoon doole la ci yéen, boo xam ne seen ànd man xam naa ci dara ndax mu ko doon wax. Ñu ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla utuñu ci moom, utu ko ci ñun, Yàlla jàng damm damm fu ñu fare woon, Yàlla ñu fa Yàlla fare, fi ñu ko fare woon, Yàlla ñu fa Yàlla fare. Yàlla mi nga xam ne moom moo doon def ci jëmmam, kon toxal na jëmmam ci zaahir, waaye jëmm Yàlla ji moo fi des, ndax Yàlla moom bàyyi moom jëmm lañu, Yàlla la ñu takkalee, waaye takkale wu ñu jëmm. Su doon loolu danañ jaaxle tey, ndax ñu ngi tàggoog jëmmam. Waaye nag comme loolu tëjal Yàlla melo la, waaye jëmm Yàlla moom jógu fi. Moo tax lépp dafay jeex ba mu des jëmm Yàlla ji. Kon ñu ngi deseeg Yàlla moom, Yàlla nekk suñu wet, nekk suñu ndimbal. Ñu ngi koy jaale Cheikh Aya ñu ngi ci am beneen yoon. Ku ko bëggoon la, ku ko liggéeyal la, ku ko xidma la. Ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Mahamadou Makki, Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima. Ku nekk xam na diggante moom ak Kàlla macha Allah, mu ngi noonu ak Baye Thiam Zeynab, Baye Thiam Zeynab.
Waaw, gis nga ko de.
Koo xam ne ndawam yëpp daf koo liggéeyal xam-xam, liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko tariqa tijaaniya, liggéeyal ko fayda tijaaniya, liggéeyal ko tijaaniya, liggéeyal ko Mawlana Cheikh Ibrahima. Yàlla may na ma, xam naa ko bu baax, yàgg nañu dama lu bëree bëree bëri. Man na sama kër ñu waxtaan ci xalaat lépp loo xam ne waa ci liggéey xadara bi. Dafa daan tooñ di wax ne dina ko dellu gannaaw, waaye yaa ngi yàq xam-xam bi. Bàyyi nit ku baax la, waaye mu nga def lu baax amal njëriñ lépp loo bi nga xam ne moo wax ne inna allazina qadamu naalu muraadahum saadatan awaalu. Dëgg-dëgg Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla ko bàyyi fay bi nga xam ne liggéey na ko ci buntu suñu yaay Yàlla na ci am di nit ku baax, di nit ku disponible, lépp loo xam ne ci xadara bi du sonn, da koy gis waxtu nekk rek mu kërti kërti jéem a fexe jàllale loo xam ne rek dana jëriñ ñi nga xam ne ñu jàllale. Loolu mooy li nga xam ne moom laa xam ci moom. Gàmmu, ziyaare, mu benn xew-xew boo xam ne mu ngi xew ci xadara bi, lu may dina ci def lépp lu mu mën, bay ci waaram. Te loolu mooy li nga xam ne mooy moom la ko Yàlla na yaree, yaree ko ci liggéeyal Baay, yaree ko ci liggéeyal islam, yar ko ci liggéeyal askan wi. Te loolu mosu cee tàyyi ba bés bu ñu dajale ko borom. Donc li Baay wax rek, fal mawtu laa yadurru man sa'idan bal huwa raaxatun liman qad rachada. Dee du lor mukk koo xam ne ku texe la, waaye noflaay la ci képp koo xam ne da ngaa jub jaar ci yoonu jub. Te xaqan kaana mina rachidina, ndax loolu rek lañ ko yaree, mooy liggéeyal lislaam, liggéeyal xadra bi, liggéeyal tariqa tijaaniya. Yàlla na ko Baay fay, Yàlla na ko Baay teeru, Yàlla na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeru. Ñu ngi koy jaale mbooleem média yi xadra bi, di ko jaale suñu yaay yaa Nene Thiam, di ko jaale mbooleem njabootu Maam Ibra Fall, waaye di ko jaale mbooleem xadra bi, di ko jaale mbooleem taalibe yi fu mu mën a nekk ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sall na toog fi mu toogoon na de, fi mu toogoon. En face na toog.
Di jaajëfal ñi nga xam ne doon nañ ci seen ay kàddu.
Photographe moom tam gën a nekk photographe moom tam, ku wax Moussa xam ne Moussa ci photo la njëkkee, am na ay relation yeneen boole. Ana yéen kàddu ngeen ci?
Waaw, les photographes du Sine Saloum d'abord ñu leen di gërëm, ndax man Badara Niang ak Aline Mboup lañu yónni, ñu andi enveloppe jox ko bàyyi. Donc loolu Pastef la, am nañu reconnaissance. Photographe Sine Saloum yëpp dajale nañ seen mbir andi ko. Moussa nag, bu ñuy wax ci moom mooy roy waay la, ndax yemul ci photo, ndax photo lépp lay def ci média di visuel, ci photo ngay njëkkee. Te moom wane na yoon wi, ci photo la njëkkee yéeg ba ca kaw, ba yegg ca njoloxtaan. Donc c'est un gosse boo xam ne jox na ak métier bi, parce que ñun mag ñi, xale yooyu ñoo ñu arrangé, parce que photo yéegul ci photo rek, dafa yaatu, visuel bu complet la. Waaw, Yàlla def na nag moom motale woon na ko, commencé na ci photo di visualité boo yore site. Kooku dañ koy ñaanal Yàlla, ndax métier bi moom rafetal na ko. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Sëñ Birame, Macha Allah, macha Allah. Kon mu ngi noonu, sëñ Libaas, mbokk mi tey di Moussa, ànd ngeen génn biir réew mi, ànd ngeen liggéey nekk ci biir réew mi.
Xanaa xol bu naqari rek, xol bu metti rek. Te ñu nekk ay taalibe nag, ñu nekk ay taalibe, ñu nangu tamit dogal borom bi, comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Yàlla bu fekkee ne dafay indi du la tàggu, buy jël tam du la tàggu. Moussa nekkoon nit koo xam ne nit ku baaxoon, nit ku jullite, nit ku maandu, nit ku baax. Moom la ñu ñàkk tey. Soo gisee ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, dégg nga ni mu mel nii, néew na nga gis ko si dëkk mooy wane ne jëmmu mbaax moom moo dem. Moussa nekkoon na nit koo xam ne du def dara te du yëglewul, tàggoowul, ku amoon kilifa la. Man nii mun naa ne bokkuñu organe, wante lu mu doon diisoog man si lu bëri si liggéey bi bëri na. Su amoon lu ko jaaxal dina ma ne kat lii ak lii, vie xam ne si dara, bàyyi xam ne si dara, Dramé xam ne si dara. Mais looy wax jamono ji loo amul seede baaxul. Mu nekk nit koo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla. Fii nga xam ne foofu moom mooy këram gu mujj, Yàlla na ko cat seet, Yàlla na ko fa Yàlla defal yiw, Yàlla na ko fa ay xéwal fekk. Wane ne ko sëriñam muy Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass, wane ne ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, wane ne ko gën gi mbindeef Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mais Moussa, wax naa ko waxati ko, bu demee ba xam Kossy TV moom moo tax. Ku xooloon début bi, bañ daan dem si tafsiru Quran bi, daan jël tafsiru Quran bi, mu yore woon appareil bu ndaw ak téléphone, mu dem di si góorgóorlu, di jóg di daanu, di jóg di daanu. Moussa tànkam lu dara loo xam ne pays bi moom moo ko génnee, nga jox ko paas mu dem, nga ñàkk ko jox paas mu dem. Mooy wane ne dafa doon jiyaat, missionnaire la woon. Mission bi nag moo jeex, ñun ñëpp ay missionnaire lañu. Ku xool démb muy alxames, tey ju àjjuma, sangu sangu bisi ñu denc ko si tàkkusaan bi. Yéen ñi nga xam ne yéenay borom xam-xam, am na lu bëri loo xam ne wax ngeen ko si lu mel noonu. Moo tax dañuy rafet njort, rafet njort bu baax. Di la ko jaal tamit yow Pape Diouf, yow tam kenn la woon si yow. Comme ni ma ko waxee, Moussa fu nekk rek mën na ko jàll. Ne Moussa ñëpp la woon. Bu ma neexee mun naa ko tuddee chargeur universel la woon. Ku neex boo jëlee téléphone bu mu munti doon mun nga ko chargé. Moussa, lu Baye Babacar Thiam waxoon, Baye fu mu jaar ak man, man rek la fa jaaral. Moussa tam ku nekk fu mu jaar ak yow, yow rek la fa jaaral. Moo tax dañ koy ñaanal, di dellu di ñaanal tamit njaboot bi, Yàlla téyel leen loxo, mu njaboot bu sew la fi bàyyi. Di ñaan tamit ñi nga xam ne tam ñooy xarit yi am di jàmm yi, ñu leen di gëstu, ñu leen di gëstu, daf fi bàyyi xale yu ndaw. Di jaal tamit Cheikh Oumar Abi Cheikh Aya Nene Thiam, ñu ngi ko koy jaal di ko masawu. Moom mi ngi naan ñun ñoo ñàkk, mais moom tamit moom moo ñàkk. Kon nag mën nañu jàppee ne kon ñun ñëpp a ñàkk. Yàlla ñu Yàlla uutalal dama di la sant di la gërëm, di leen jaalaat benn yoon. Wax bi nag dina xaw a metti, dina xaw a naqari, du ñu xam sax lu ñuy wax parce que fi ñu mbir mi fekk la. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, rafetlu tam taxawaayu média de la Xadra. Gis nañ boobu ba léegi Moussa tëddee ba tey, la ngeen ci def umpul kenn ci jàppale. Day wane ne nit ak mbokkam, wane ngeen ne média Xadra li ko tax a jóg mooy bàyyi ndimbalante, ndimbalante bi feeñ na si. Ba fii may wax ak yéen tamit gis nañ ni ngeen ko taxawoo. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Lépp loo xam ne def ngeen ko si moom, Yàlla leen ko Yàlla fayal ay yéen. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Yow da nga lu bëri suñu mag la, jàppale ñu lépp ci wàllu métier bi. Tarkalla Oustaz bi ku wax Moussa, Moussa sa xarit la ci métier bi, waaye sa élève la, sa taalibe la, dëkk ca daara bi ba egg ci ngeen dajeen ci benn terrain li olof di wax garab ci kaw lay fekkante. Ana yan kàddu ngay sànni ci
Waaw, kàddu yi nekk kàddu yi ñëpp sant di wax ne rek di sant Yàlla ci ay dogalam, ci mu neex mu naqari. Waxoon sànq bi ma lay laaj nag, mbiri Cheikh Ibrahima Niass mooy suñu sëriñ, daanaka ci moom ñu jéem a xeeñ. Moo waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon loo xam ne wax amatu, ñu ci loolu lépp dañ koy roy. Tabarakallah, kon gis la boo xam ne nii naqar la naam, waaye dañ ko mujj def bànneex ngir lan? Delloo Yàlla bi nga xam ne nii wa bashiri saabirina bi mu wax, wa bashiri saabirina bi nga xamee ne waxoon na ko, ñu delloo foofu rek pour ñu mën a am yoon boobu noonu. Li ma laaj nag, Moussa nekkoon na koo xam ne nga xamante yàgg na, 1996 defe naa ak léegi lu yàgg la. Demoon dëkk bi ñuy wax ci si gàmmam ñee, ma dem fa vacances, benn papa bu ñuy wax Ousmane Gueye yoroon fa daara jamono Moussa, xam naa ko tànkal boo xam ne ci kër gi te li mu teg bëriwul. Yàlla def ma yoroon ko foofu. Ñuy wax xale mooy gën a jàpp. Yàlla def ñu dem lu mat yàgg ba ci 2000 yi ma dem jàngi, fekk dem naa Gàmbi jàngi ba dellu si waat ñëw ci rajo bi. Benn jour dégg sama tur rek ne moom daal kooku muy dégg ni mu ngi Oustaz Mounir Niang daal ragal na ne Oustaz Mounir mbay woon ciise la woon, moom la bëgg xeeñtu ba ma gindee ko ak moom, mu wax ma ay waajuram yooyu yëpp ak ñi nga xam ne kër gi mu nekkoon ak yooyu nga xam ne amoon naa fa xarit. Ci noonu lañ xamante woon di jëflante, mu jigi mu nekk dugg ci li nga xam ne mooy média bi nga xam ne mooy média presse en ligne bii nii. Ma lay wax ne Oustaz, ñaan bi ma njëkk a def ci matériel Abdoulaye Mountakha laa ko ñaan. Muy ma gisoon muy liggéey condition yu métti. Am na loo xam ne mënuñ ko wax ci caméra, waaye lam la liggéey ci caméra yi mu nekkoon loo xam ne genre santage nañ ko ci def. Su ñëwee ñu koy laaj xaalis, mu jigi tey bu amee caméra tey bu am. Ma mer loolu. Dem ci Cheikh Abdoulaye Mountakha ne ko damaa bëgg nga may ma sa caméra nangam, ñaari caméra wala ñetti caméra la woon, ma ne ko damaa bëgg nga may ma benn, dafa am lu may liggéey foofu sax, wax naa fa lu mu dëgg ma ci liggéey. Naam dëggal dama ci doon liggéey parce que gisoon naa xëy na liggéey bi ñuy liggéey importance bi mu amoon, te jamono jooju ñun orienté wuñu ci liggéey boobu noonu. Abdoulaye Mountakha dem ci mbaaxam comme ni ñu ko xamee, alal du ko boole kenn, mu may ma, mu ko mayee ma jox leen ko ci la ñuy liggéey ba Yàlla dogal ñu toog mu liggéey ñu féete woo ko ñoom. Loolu benn la ci. Biñ demee tamit li ñuy wax booy def kama tuddiinu tudaan, li nga leble moom lañ lay fay.
Jamono dem di dem ba ma duggee ci presse en ligne, jógee Baye FM, caméra bi ma njëkk am, Moussa moo ko may. May na ma ñaari caméra yoo xam ne jamono yi mu ngi sama kër. Dégg naa nga seede loolu yëpp, ndax itam ne may na moo la njëkk may trépied. Caméra boo demee sama kër ci studio bi, caméra bu mag boobu ngeen gis may def, Moussa moo ko may. Te loolu ay junne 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 la. Xëy na mbaaxam ci la, waaye bëggam bi nga xam ne bëggoon na ma ko, waaye xëy na tamit teraanga bi nga xam ne gisoon naa ñu ànd ci liggéey yooyu noonu ci yu bëri. Ma koy wax ne ko ñun comme ñoo ku la jiitu ci kër wala ci néeg moo lay wax ko ngay toog. Métti na presse bi. Ñun yow Oustaz Makhtar Diouf xam nga li ci nekk tey, am na loo xam ne jihaad la daal, te ku ne jihaad xam ne du lu yomb, bakkan amu ca. Yàlla def di def di def def ba tey ko si doole fi mu toll, waaye loolu lépp ñu déglu conseil nga xam ne mu laa ko doon jox. Dem ba Yàlla dogal tey ñu ànd dem Nigéria tukki, mu nekk tukki boo xam ne nii xawoon na métti si moom, ndax ay feebar, ay gàllankoor yoo xam ne amoon na ko fa. Waaye man ci laa xamee ne Moussa dëgg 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 nit Yàlla la. Nit dëgg dëgg Yàlla dëgg fi nga koy xamee mooy ci mën a muñ, yoo xam ne tey mënu ma wax lépp, waaye li ñuy wax nit ba ànd ak moom tukki wala nga seq moom xaalis wala jigéen, doo xam maanaam ak ngorom. Waaye man seede naa ko xaalis ko doon wala kenn. Moussa doon jëlee di ma may xaalis, man ko man maa la war a may, ndax man mu ngi ne man ab salarié laa, li may am ak néew fii daanaka fajalu ma lu bari sama kër, kon man maa la war a jox. Seqoon nañ ko nag, waaye pour wax leen rek amoon ngor si xaalis la. Te itam niñ ko waxee ci ndaw xamee wuñ ko ko, ku baax la woon daal Oustaz. Kon yëpp lim li muy tegte rek mooy ku baax la woon, te baax moom du weesu mbaax. Si na Cheikh Ali Cissé lam seedala moo naa Cheikh Sam mooy julli xaqal la woon. Ñun jàpp ma ne ni tamit de jullit la. Kon daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko ca jiitu, ndaw la, Yàlla mot leen ndawam ci ca àjjana firdawsil a'la. Di lay jaajëfal yéen itamit bu baax, seen liggéey rafet na trop. Waa Média de la Fayda yëg nañ li ngeen def, liggéey bi nga xam ne def ngeen ko ci pays bi, waaye tamit li nga xam ne tamit joxe ngeen ko ci loo xam ne nii mu nekk symbole boo xam ne nii pour mu yokk ci ordonnance. Tey jii tamit ñu ñuy waxaat ne génne waat, développé waat ngeen beneen xaalis boo xam ne pour jox ko ñi nga xam ne ñooy usra bi, ñu mën koo dimbali ko. Loolu bu amee li muy tekk nag, wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula bi Alxuraan kon yéen loolu kon yéen ci tënk. Kon daal Oustaz Makhtar Diouf ci gudd gudd mu gàtt rek, ñu ngi santaat Yàlla baax ci ay ndogalam, di wax ne rek Yàlla Yàlla jéggal ko, yéen itam Yàlla saraxam yàgg suñu loxo ay ati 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 at, incha Allah. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Mouhamed Mounir Niang, nekk journaliste bu mag a mag, di bindkat, waaye itam nekk koo xam ne tabarkalla macha Allah borom xam-xam. Te Moussa taxawoon naag moom taxawaayu sëriñ ak taalibe, taxawoon naag moom taxawaayu mag, waaye jëflante lépp rafet. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla xaare ko aljana. Ñu ngi jaajëfal mbokki fayda bi yëpp, dale ko ci xalifa saahibu fayda ba ci ki gën a tuuti ci ay at, ñëpp rek jaajëfal nañ leen, jaajëfal mbooleem waa Média de la Fayda, di ñaan Yàlla li ni mel yàlla na fi géej, yàlla na fi géej, yàlla na fi géej. Yàlla mën na loolu, yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.